Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Sidi Ahmed Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb ginnaaw bañ maye akub liberté provisoire kii di Tahirou Sarr, ba noppi daal di continuer di téye ci kaso bi kii di Farba Ngom, te ñaar ñooñee ñëpp daal di bokk ci même dossier bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di nekk ci kaso bi. Kii di Sidi Ahmed Mbaye andi na ay leeral daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Sidi Ahmed Mbaye ne kii di Tahirou Sarr ak kii di Farba Ngom ñoo bokk même dossier bi nga xam ne moom moo sababoon ñu téye leen woon ci biir pôle judiciaire et financier. Ne ñaar ñooñu ñëpp, chef d'accusation yi ñu tegoon seen ndodd du lenn lu dul détournement de deniers publics bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA, blanchissement de capitaux ak association de malfaiteurs. Nee nag lu sabab ñu daal di bàyyi kii di Tahirou Sarr mu dem daal di ñibbi, ba noppi ñu daal di téye kii di Farba Ngom ci kaso bi, lu ko sabab moom mooy que ne juge d'instruction bu nekk pôle judiciaire et financier bu ñu dénkoon seen dossier bi moom moo jëloon dogal daal di leen di may ñoom ñaar ñëpp akub liberté provisoire. Waaye ne si li ni mel nag, parquet général, maanaam procureur de la République, moom moo jël ndogal daal di topp kii di Farba Ngom jëmale ko ci ndogal loole ñu daal di jël daal di koy teg ci ndoddam, ba noppi bañ a jël ndogal bañ a topp kii di Tahirou Sarr. Nee nag procureur de la République am na sañ-sañ boobee. Nee daal lu leer ba am moom mooy que ne procureur de la République daal dinay toppalu kookee di Farba Ngom si lu juge bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier bi daal di koy may akub liberté provisoire. Te ne lu procureur de la République daal di amal li ni mel dina daal di sabab kookee di Farba Ngom lu mu dee dee mu toogaat lu tollook weer ci kaso bi, ndax ne procureur de la République ginnaaw ba mu dëgalee akub recours ci biir chambre d'accusation financier, ne dinañ daal di saytuwaat ndax juge d'instruction buñ daal di dénk dossier Farba Ngom bi am na sañ-sañu daal di koy may akub liberté provisoire. Nee nag ngir procédure boobee daal di antu biir chambre d'accusation, ne lu mu dee dee dina daal di am un mois. Ne donc kii di Farba Ngom fii ak un mois dina daal di desandi ci kaso bi ba waa chambre d'accusation bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier daal di saytu ndax juge d'instruction bu ko daal di may akub liberté provisoire daal dina am sañ-sañ boobee, waaw wala déet. Kàddu yu ni mel la kii di Sidi Ahmed Mbaye daal di yëkkati daal di koy jëmale si lu sabab ba tey kii di Farba Ngom daal di des ci kaso bi, te kii di Tahirou Sarr daal dinay am akub liberté provisoire, te ñaar ñooñee ñëpp bokkoon ci même dossier bi nga xam ne moom moo sababoon ñu téye leen woon ci kaso bi.